Te li ma leen waxoon keroog, jabootal te tukki tata la dee. Xam nga loo xamante ne buñ la yóbboo, quarantaine la. Bu dee yaa daan joxe dépense, kër gi dina sooke. Bu fekkente ne yaay waajur wi nga bàyyi fi say doom, dinañ wéet, te boo xefee sax ñu yóbbaale leen. Kon yooyu yëpp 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 daal, nit ki da koy moytu. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci marché yi itam, bu ñu leen nee marché bi du toogukaay wala ndaje mi la ñuy bañ, ñu ba xam ne rek waxuñu ko kenn pour bëgg la sonal. Xëy na dañu ko wax ndax ne dafa nekk lu mën a tut a ñàkk. Temps bi ngay toog, xëy na mami Rasoul ak nan xadis yi, yéen ñëpp nuyu naa leen. Xëy na dafa ne temps boobu ngay toog noonu rek dafa mënta ñàkk moo tax, waaye xanaa kenn bëggut a xañ nit ki wërsëgam. Baal leen ma de, maa ngi jégalu bu baax a baax a baax. Tey nag dañuy ñëw ci waxtaan bi ñu fi bàyyi woon keroog, ndax keroog ñu ngi woon ci jeeg ban comportement la war a am ci biir këram. Ñu ngi woon ci astuce yi ak yeneen yu sew sewaan yi mu war a àndal. Bu ñu waxtaanee jigéen ñi nag, dañ cee war a boole góor ñi, ndax barki démb li ñu waxtaanee yépp, bi ñu ko digalee jigéen ñi, góor ñi ci ëpp nag, wax dëgg Yàlla am ñoo ci gën a bénéficier wu. Parce que booy xool sax, am na ku ma gis mu def ci commentaire yi que ne góor ñi, góor ñi, góor ñi rek. Léegi góor ñi moom kañ la ñuy toppatoo jigéen ñi? Ah kay, bu ñu nee jonge ci ñaari côté yépp la, te mooy tax sax mu gën a neex, mooy tax mu gën a sakkan, parce que ni jigéen di jongee xëy na dafa bokkul, ndax dañu nekk ci société boo xamante ne dañu ñu ne ñun jigéen ji lañu takk, ñun jigéen ji lañu muur, ñun jigéen ji lañu yóbbu mu dem sëy. Te ñun jigéen ñi, ñun lañu naan liggéey bu ñaar bokk, te bu lu ca yàqu ëllëg ñu jiiñ ko kenn ki, kookaa war a góorgóorlu. Muy ko yow yaa war a jur doom yi, yow yaa war a joxe éducation de base bi, yaa ci war a gën a sonn. Donc yow moom yaay sàkku doom ju baax itam, donte yéen ñaar ñëpp war ngeen ko wut. Waaye jigéen daal, ñun société bi ñu nekk, du ci ëpp moom lañ ko teg. Baal leen ma, ndax xam ngeen ne su góor mënee joxe 50 000 dépenses par jour itam, bu togg ga neexee, bu doyee, bu setee, su yàq ba baaxee, bu lal ba baaxee, loolu nag responsabilité bu jigéen la. Kon loolu moo tax ñu ciy waxtaan ngir rek di soññaat jigéen ñi. Waaye xam nañ ne sax yéen ñëpp ay jàmbaar ngeen, xam nañ ne yéen a ngi defar ba mu baax. Man xam naa ne yéen da ngeen di defar ba mu tëb, loolu moom wóor na ma. Pour wan leen ne nag ñun suñu gëstu yëpp dañu koy def ci li ñu moom ci suñu réew, muy li nga xam ne fii lañu koy bayee, muy li nga xamante ne suñu mag ñi dañ ko daan jëfandikoo, amee effet, amul effet secondaire, du la yàq, du la gaañ, du la def leneen. Ma seetlu que jamono bi ñu nekk ñun ci métier bi ñu nekk, nga xam ne nit yi dinañ di confier wu lu bari ci ñun, mais di nga di gis yenn thèmes yu baree bari itam nga di ko def. Jamono dafa toll foo xamante ne, wax fa dëgg Yàllaam, ngeen baal ma, dañuy waxtaan rek, te waxit boo jaarul ca digg ba ña ngay waxal mënuñu koo xam. Mais góor ñi li ñuy tëlee gaaw na, bari na, metti na, te daf ci bari ay façon. Mbir nag, machine nag buy fonctionner sax dina egg benn jamono boo xamante ni dina taxaw wala mu raay wala ñu war ko graissé waat. Mais dafa gën a bare léegi ci xale yi. Loolu moo ma tiital. Xale yi léegi, booy waxtaan ak ñoom wala ngay déglu, jafe-jafe yi daf cee bari lool, bu rawatina ci jigéen ñi. Bu ñuy confié wu ci yow sax, dañ lay wax ne man sama borom kër xale la, mais daal nangam ak nangam ak nangam. Da ci am nag ñoo xam ne dañoo yàq seen tuq si ngalam démb, muy góor ñi nga xam ne dañ naan man góor laa rek, di wër di fo, lu la neex nga def, sóoraale woon ne ëllëg dangaa war a am soxna, danga koo war a yor, te soxna soosu ni mu la war di bégalee noonu nga ko war di bégalee. Nga asaaloo sa bopp rek. Boo liggéey nag, boo demee ba soxla ko, fekk la fa nekkoon jeex, nga daal di indil sa bopp problème, indil ki nga nekkal problème. Daf cee am ñeneen ñoo xamante ni nii Yàlla moo leen ko bindee, dañu rek mënul, naturellement mënuñu. Ñooñu nañu nangu ne mënuñu. Mënadi boobu aussi daf ci am ñoo xamante ne day dem di dikk, am ci ñoo xam ne du luy continuer, partiel lañ koy lay kiiwee. Dinañ toog benn moment xaw a yëg seen bopp. Am ci ñoo xamante ne Dañuy toog mu continuer wala ñu wóor leen ne lii dañ ko judduwaale wala daf leen a dab. Ñooñu ñoom ñoo war a am ngor gu toll ne nag xam ne ku dul may sa bopp lu la suñu borom may nga jël. Ñu nangu nag daan ne ah man kat lii Yàllaa ma ko teg, duma dem di takk doomu jàmbur di ko lor. Ndaxte ku ñu nëbb ci ron lal doo wane say tànk. Am na loo xamante ne boo ci duggee itam yàgg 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 danga doon daw tuuma ba tax nga dem wuti soxna, waaye boo ca duggee di nga wuññi sutura, parce que nit ki am na lu mën a xaar ak lu mënta xaar, lu mën a muñ ak lu mënta muñ. Li nga naan tàmbali nañ ko fin ba fii la, loolu nit ki mën na ko xaar, wala li feebar indi nit ki di faju. Am na ci beneen boo xamante ne ñu ngi koy foowee, boo xam ne ndoxum siti mu chronique, mu dem ba yàgg te boroom faju ko, lu dul di ko fawee da koy joxe. Infection ni muy amee ci góor, ci jigéen noonu lay amee ci góor. Bu jigéen dafa gën a gaaw a développé wu, ndax xëy na jigéen ni mu bindoo la, mais bu góor aussi dafa gaaw, moom dafay yeex a génn, mais mi ngi yàq ci biir. Góor dafay am li ñuy wax gonocoque, dafay am syphilis, dafay am beneen bi ba ma ko jàngee nag daa xaw a yàgg, mais dina ñëwaat ci xel mi. Yooyu yëpp dafay nekk ci góor. Am na ci góor ñoo xam ne bu ñu xëyee suba, bu ñu tuuree ndox, da ngay gis ne day metti, dañuy dem ba yuuxu. Am na ci ñoo xamante ne dañuy dem ba di génne lenn li suba gi, parce que infection bu yàgg la. Mooy rek nag bëgg a nekk ci dëkk bi rek cuut la Viviane waxoon: altine nga cuut fii, talaata nga cuut fee, àllarba nga cuutati fee, takkum yenn jabar yoo dul seeti. Yooyu yëpp da ci nekk. Dama mës di waxtaan ak benn femme, mu ni ma: "Mami, man dem naa ba biir Ndakaaru bi ma dëkk, sañatuma fi seeti gynécologue di ko faj loo infection, parce que damay soxna si kilifa, te man tous les jours damay am infection, te wóor na ma ni sama jëkkër la, ndax man demuma dikkuma." Donc góor yooyu da koy yor, mu di ko doxaale, di ko demaale, di ko demaale, day dem ba ni muy yàqee ci jigéen noonu lay yàqee ci moom. Góor yi nga xamante ni tout le temps dañuy am ay càqar, parce que infection bu ñëwee yomb na xam. Bu fekkente ni kulewul, deful dara, boo làmbee sa ruqe tànk yi muy am ay càqar yenn yi rek, wala boo tuuree ndox muy am lu cay génn, war ngaa daw dem xooli sa bopp, xam ne yow mii kat infection am na wala leneen am na. Kon yooyu yëpp dañ ko war a bàyyi. Am na ci ñoo xam ne dañuy dem mu di leen jàpp, ñu koy nëbbaale, di wéet, di xasanu, di wokkutu, ba mu dem ba day lakk seen kanam ba mu ñuul kukk kukk kukk. Am ci ñoo xamante ne day dem ba indi leen lu mel ni guro bu sànkar. Kon yooyu góor ñi itam dañ cee war a bàyyi xel. Mais yow jigéen mi nekk ak sa borom kër, war nga yow tamit di ko nemmeeku, di ko xool. Soo sentiree ci sa bopp yow benn xasan wala benn lenn boo xam ne yëgoo ko woon, nga ne ko: "Ah, kaay nu wuti am pexe, nan jël lii wala nan jël lii wala nan jël lii." Kon moytu ñaar ñépp la war, mais rawatina ci yow góor, parce que dangaa bàyyi jabar mu toog ci biir kër gi, xëy na demul dikkul. Yow Yàlla may na la nga am ñeenti soxna. Bu tayee yaa ngi ca Nafi Jaañ, bu subaa yaa ngi ca Faat Jóob Cilmaxa, bu ginnaaw subaa yaa nga feneen, bu ginnaawaate subaa yaa ngi feneen. Loo fa ramassé indil ko ki toog ci biir kër gi. Xëy na loola yaa ngi ko cay lor te yëgoo ne yaa ngi ko cay lor, mais yaa ngi ciy lor sa bopp. Kon góor ñi nañu teeylu. Mais jeeg aussi am na ci beneen boo xamante ne stress la, du feebar, du dara, mais stress bu yàgg la, stress bu bari la, ndax jigéen joo xam ne xàmmeewul guddi ak bëccëg, du préparer boppam ci bëccëg gi. Sëy guddi dañ koy préparer ci bëccëg, envoyer message, cokkaas nit ki, wax ko wax ju neex, tapas ko: "Tey li ma lay toggal nii nga ma koy fayee, nii nga ma koy fayee." Yëngal nit ki balaa dara di xew, mu xam ne: "Ah, man kat kon am na lu may xaar." Mais bu fekkente ne nit ki danga ko dëkkee teg ko stress, teg ko yan bu metti, foo toll wax jaa nga mel ne ay, te li ngay wax dara neexu ci, bu dikkee nga yorub laaj.
Yor leneen ak leneen. Sa yaay lim ma def, sa mag ji lu ma wax, sa tànta lu ma def, sa rakk ju góor lu ma def, lu ma lii, lu ma laa. Xam nga yooyu yépp dafay tax nit ki dangay rey ay siddiitam, ndax stress li mën a yàq ci góor dafa bari. Am na ci beneen boo xamante ne mooy rësati nit ki. Li na fi jaañ di def, ku ñu wax mu ne diw dafa xuuse. Jigéen ju xuuse baaxut, parce que dalay rësati. Dangay wax ba pare mu jànni la, wala mu am nu mu waxee ak yow. Su ko defee kooku day damm say siddit. Bu dammee say siddit nag, nga di ko topp, di ko topp, di ko topp, dangay dem ba far sa léppay àndandoo bañ. Te yéen góor ñi, ngeen bàyyi tongoo bi ngeen nekkee. Am na ci góor ñu mën a tongoo, am na ci góor ñu ñeme defante. Mel ne dammel sàmba yaay rek, un deux trois nga foñ sa bopp, un deux trois nga tëdd ca saal ba, un deux trois nga wut loo def. Ba leen gedd. Góor du gedd. Ba nga demee yow ba Yàlla def la ngay boroom kër gi, yow moom kër gi, ki nga xamante ne boo bàyyi woon penku bi, doonte du farata, waaye yow boo bàyyi woon penku bi, waxeen la déggin la laaj, julli lu ci soow bi ñu topp la, ndax ne yaay boroom kër gi, yaa ko yilif, ci say commandement la ñuy dox. Kooku boo demee bay gedd, matatoo la nga doon. Mais góor ñu mën a gedd, mel ni rek comme bébém ñetti nday rek, benn ñaar nga ne dangaa gedd. Gedd nga lekk ga, gedd nga naan gi, gedd nga ndaw si, gedd nga kër gi, gedd nga leneen ak leneen. Picc nag bu bañee déeg dafa ñalluk suux. Am na ci yenn gedd yi ci biir kër gi, yaakaar la ca mbedd ma la, waaye la ca mbedd ma ndax waaja la, la ca mbedd ma ndax du rescapé de guerre, fekkoo ko mu toj 90 réew. Am ndaa toj ndaa taxut te bari ndaa. Dafa am loo xamante ne kenn du ko def. Mais ba tey dinañ delloo siwaat ci jigéen ñi, di wax jigéen ñi nga xamante ne dañu dem ba ëmb wala ak césarienne dafa tax ñu am complexe wane seen yaram, ba mu jaral leen ñuy nëbb seeni boroom kër seen yaram, ba tax xëy na benn nekkin bi di metti ci ñoom, ndax tout le temps ñu ngi nëbb seen yaram. Rew yooyu li ci gën a gaaw mooy karité, pure karité bi ngay wut. Temps yi nag man xam naa ne yéen, est-ce que yóbbu leen ma ci Pakanka Moussa mun leen ngeen sarxe netatu, parce que temps yi dama baax daal. Man sax temps yi dama koy sentir. Li ci gën a gaaw mooy dangay jël karité nga def ci lingom citron bi, ngay jël paccal ko ci karité bi, mélanger ko ba mu egg, nga teg di ko diw ci rewi ëmb yi. Da koy delloo, dindi peau morte yi nekk ci sa kaw biir, parce que boo ëmbee ba pare dangay teg tër. Tër boobu ngay teg naan ko masque de grossesse, loolu noonu da koy lalli ba mu set wicc. Bu ko defee jëkkër bu ngeen demee bay sëy wala jabar ji nga takk indi ko ci biir kër gi, pour man kersa war na faa jeex, parce que yéen ñaar da ngeen di sëy, war ngeen a mën a miinalante seen bopp, war ngeen a mën a xamalante seen bopp. Mais am na ci jigéen ñoo xamante ne am nañu complexe sax seen jëkkër gis leen, bu fekkee ne moom loolu la bëgg, indi nga benn problème. Am na ci góor ñoo xamante ne rëy ak dem toog ak benn sàmba yaandee ngaan moo xamante ne xàmmeewul sax moom lan mooy farataam ak lan mooy kiiwam, mu naan la non non non, man moom jigéen damay xatal, jigéen damay lii, bu ñu tëddee boo kiiwee damay ber sama néeg, nga ber sama néeg, boo ñëwee su ma paree ci yow ne la acci jógal dem tëddi. Ma musa dégg benn waaye mu wax lu ma naqari, mu ne jigéen ak boolub ceeb laa yemale, su ma ci xasee ba suur rek moom dégagé rek laa ci xam. Te mbir mi du sëy bi rek. Jigéen dafa soxla loxo bu mu ngeganaayoo, jigéen dafa soxla ku ko déglu. Léeg-léeg jigéen am problème boo xamante ne du la ko mën a wax, mais peut-être noonu muy attaché woo ci yow ak noonu muy nekkee ak yow dina ko tax sax xëy na Lenn lu bari génn ci boppam. Góor aussi day am problème boo xamante ne bu ko jabaram jógee, moom rek moo ko mën a dindi. Mais dama leen fi waxoon bërki dem keroog, semaine bële passé, ne leen dellu si leen ci paani tàkkusaan yi. Confinement oblige, toogaay bi day metti ay tànk. Dellu si leen ci paani tàkkusaan yi. Paani tàkkusaan yi mooy defal sa ndox mu tàng. Boo defee sa ndox mu tàng, jamono mettiwut, àdduna teraanga la. Soo amee sa sel de bain mi ngi nii, sel de bain mi, ñun xam nga dañ leen a bëgg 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 ba lépp luñ jàpp ne su kiiwee rek dañuy dem wutali leen ko. Gis ngeen sel de bain bi, bu dul dara xet gi dafa neex, mais dafa baax ci ay tànk. Su fekkente ne amoo bii nii, wala gisanteegoog Mami Diop, wala confinement bi tax na mënoo ko wër, bul sonn, bul sonn, jëlal bicarbonate bi ngay jël, laal ci tuuti ci ndox mi. Loolu day tax yeneen yu ñagas yi nekkoon ci kii bi yépp dafay deñ. Nga jël xorom def ci, mais na fekk wallu nga sa jinjeer. Boo walloo sa jinjeer ba def ci sa pot, nga tibb ci sa kuddu bu mag, ni ko pëyi ci ndox mu tàng mi rek, bàyyi noonu. Bu fekkente ne waa ji bëgg na karité, boo demee bu mu kii, boo dindee, nga jël karité bi maaseel ko ay tànkam ba mu bien. Bu fekkente ne diwoo karité bi da koy déranger, tibbal karité bi nga def ko ci ndox bu tàng bi, mu xoojaale ko ci. Bu ko defee, boo seppee, boo fompee, karité bi dafay wàññeeku bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon xanaa benn ngi noonu. Beneen bi ci topp mooy jigéen dafa war a mën massage. Jigéen dafa war a mën a massage. Gaa dafa am massage professionnel xëy na, waaye dafa am massage boo xamante ne loo tëli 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 tëli, boo ko defalee sa borom kër, xolam day sedd, parce que day xam ne kii danga am jotam. Te waxoon naa leen fi ne leen ki ngay yenn ci poosam di fanaan ci dooleem, kooku war ngaa mën a am jotam. Gis nga, bu ngeen jàngul massage di massage seen borom kër yi, du ñëpp nag, am na ci ñoo xamante ne dañu ubbi seen institut di maase normal, lijjantiwuñ daray kenn, seen liggéey rekk leen ñor. Waaye am na ci ay buur jënde yoo xamante ne dañoo dem rek toog fa ñoom di këpptal. Kuñ ci kepp sa waay nga xam ne lépp dëgg la. Su waa ji bëggul karité, mënoo maase ak poudre talc bi. Gis ngeen bii dañ koy jaay, yéen a ngi koy xool nii. Li ci gën a neex mooy dangay jommal waa ji, parce que bougie la, danga koy taal muy tàkk, nga teg ko. Mais li ci neex mooy moom day jàpp ne danga koy lakk, doo ko mës a lakk, ndax yow mi koy sotti ci sa loxo pour maase ko, doo ci lakk. Mais xet gi ah papa, te day tàllal ay siddit, di yëngal leneen ak leneen ak leneen. Kii dafa jara am, jeeg bu nekk da ko war a gànnaayoo. Gànnaayu jeeg a ngi nii. Kii mooy tontu bu mag bi. Kii boo ko amee ci xaral ma xool bala may jàll. Nan ngay siise la nga wax, la nga wax bari na de, waaye man de fi mu ne nii banaguma ko leen, ndax ma daggee fi gaay duma ma. Gis nga kii, ku nekk danga ko war a am ci sa biir néeg, jeeg bu ne ko war a am ci sa biir néeg. Moom waxuma la sax nga maase ci, mais boo ko taaloon bàyyi ko noonu kese kese, bougie bi noonu rek dafa neex ci biir néeg. Beneen bi ci topp, néegu jeeg day am bougie. Fonk leen sondeel, dafa am sondeel yoo xam ne dafa parfumé, te sondeel dafa baax guddi nga di ko taal. Dafa am lu baree baree bari lu muy dàq ak lu muy indi, te day rafetal. Waxuñu la nag nga taal bougie teg ko foo xamante ne ah dangay xam nga bë kii du bër du jaaru. Waxuñu la nga taal bougie ba dem ëppal ba mel ni Faat Jóob cil maxa ne ko ràcc ca watu lal ba, wala nga ne ko ràcc ca watu armoire ba, ba taal kër ga naan Mami Jóoba ma ko waxoon. Waxuma la boobu de, jëlal bougie bu nekk ci biir kiiwam nga taal ko, mais rawatina ci bii, parce que bii dangay taal ba mu bougie bi xelli, nga sotti ci sa loxo, maasa ci waaji ba mu ne neer. Bu fekkee nag nga defaloon ko gommage ba pare ba yaram ba liis, ah tarkal la, tarkal la. Nafi Jaañ foo toogee? Ah Nafi, tey damaa yiwén, Muy man sama bopp maa mel noonu, man rek may jékki-jékki rek rakkaaju. Fan yii nag xam naa ne damaa rakkaaju, samay mbokk war nañ maa wax ak man. Bii comme ni ngeen koy gisee, duñ ko ubbi, duñ ko tudd, wax ju egg dafa ko moom. Gis naa koy xàqataay ko xam lii nga yow kan Saarata Lingeer naka jekk ma xam ne yow ci Lingeer yi nga bokk. Bii ay bul la, ay bul la, am na façon yu ne. Bii moom ci ay bul la rek, ci laay yam foofu rek, point. Ku ma jël hors antenne ma wax la bul yi, wax la na muy demee, wax la na muy doxee, point. Damay bañ suba xale yi TikTok ma ngeen, xale yi dañoo réew. Gis ngeen bii pur huile baobab. Huile baobab dafa baax, te ñun Yàlla daf ñu may chance ñu am ko fii ci suñum réew. Ñu ngi koy jënd. Sama yaay ji ma leen di dugalal ni après moom itam dina leen indil, mais lim leen indil lépp mbayum réew mi lay doon. Mais huile baobab bi ñun dañu am chance am ko, te tubaab yaa ngi koy jariñoo di ko defee leen lu nekk, lu nekk, lu nekk. Te moom itam dafa baax ci ñu di ko am. Léeg-léeg nga gis sa waay génn bopp bi karaas, mu mel ni ku jóge ca geeru kew ba, ak yeneen ak yeneen ak yeneen, yenn ruq-ruqaat yi nga di ko ci diw di ci kii, yooyu yëpp hors antenne. Dama leen di won rek ne leen comme maa leen diggoon ne journée bagage moo fi kenn toogee nag, nekk leen nag seen kër yi di ma jëw ba ma jàpp leen, ngeen xam ne lépp dëgg la. Ba tey comme maa fi digge woon massage, yéen a ngi dégg loolu, yéen a ngi koy dégg nii. Xam ngeen lii rek dafa neex ci dégg. Gis ngeen nii, yéen a ngi xool, yéen a ngi dégg comme ay pétard. Boo ko tegee ci yaram bi nii lay mel, day mel na comme luy tàkk. Lii boo ko maase woo neex na neex goo xamante ne waa ji boo ko tegee moom ci boppam day tiit, day jommi. Mant gi fi mu toll nii mi ngi jolli nu mu ko neexee. Gis ngeen ko nii, te gis ngeen du niin, du def dara, day wow koŋ. Te dangay teg mu mel ne gis nga ba ci kanam ni bu ma laalee sama loxo yi day mel ne comme luy def ay ferñeent, comme ay pétard. Donc loolu sensation bu neex boobu nga koy jox, loolu mooy li ciy neex. Wuy leen ma yéen, xaaral ma bàyyi leen parce que sinon après da ngeen di nekk di ma waxal ay yoo xamante ne defuma ko quoi, te man yooyu laay bañ. Man duma def kat, dañu ma koy jiiñ rek waaye duma moom. Donc di leen wax ne yooyu yëpp liñ ci jublu pour di leen ko wan mooy wan leen ne di nit mën a bégalee boppam bari na. Salaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa mais la grande dame.
Waaw, la plus belle, comment tu vas?
Xanaa namm la ak di la bégee.
Maa la raw foofu, romb naa la di dem.
Léegi nag damay jaay gars yi sa tur ak sa sant.
Axakañ, axakañ.
Dama leen di wax ne leen dama dalal tey koo xamante ne dafa bokk ci man.
Axakañ.
Di sama yaayu xol. Di jigéen ju am solo ci réew mi, ku am solo ci réew mi.
Axakañ, axakañ.
Ndax fa mu féetee moo doy waar, mooy lépp lu mën a neexal kër, lépp lu mën a neexal néeg, lépp lu mën a neexal dund gi, moom da ciy dox.
Axakañ.
Waaye nag lépp ci loo xamante ne ñu ngi ko bàyyee fii ci réew mi ak ci Afrique, muy sunu aada ak suñu cosaan.
Axakañ, axakañ.
Di ci def nag yu am solo. Tey ma indil leen ko. Waa xam nga sama bosu bopp, xam nga man lu ma jaaxal.
Waaw.
Lan moo tax gone yu góor yi léegi gaaw a tële lool lool lool?
Loolu day jaaxal Sénégal gépp.
Man de jot naa ci jooy yoo xam ne am naa ci audio boo xamante ne sànq dama ko ñeme wut a teg parce que wax ja moo xaw a kii daal.
Moo xaw a fës.
Waaw, wax ja daa fes ba bopp.
Axakañ, axakañ, axakañ. Kon nag nga moytu koo teg.
Déedéet, déedéet, du ma ko teg, du ma ko teg, damay bañ après nga xëcc nopp bi.
Axakañ, kon am na ñoo xam ne foog ñu xëcc seen nopp bu ñu réglé wulee.
Léegi. Tey daal damaa convoqué góor ñi fii tey. Xam nga barki dem dama fa indi woon jigéen ñi.
Dëgg la.
Tey it boole naa ci jigéen ñi, mais tey damaa convoqué góor ñi.
Aha kañ, aha kañ, góor ñi jar nañoo convoqué nag, mbaa ñëw nañ?
Ñëw ay yii, xoolal maximum de j'aime wala gan gi ñibbi. Yëngatu leen.
Aha kañ.
Waaw.
Aha kañ.
Waaw.
Nee nañ dugal kër yi, na kër yi ñëw.
Na kër yi ñëw mbaa nga ñibbi. Yow xam naa la te fi mu ne boo Fi mu ne tem nga laal li tëjaale téléphone bi, man sax du ma la ci jot.
Aha kañ. Bu sama yaram tàngee rek ma sànni téléphone bi laa la wax ni.
Oui, ba boo ko
Nee leen na kër yi jóg, na partage yi yokku.
Non, kër yi jolli na, kër yi jolli na.
Na partage yi jolli tam.
Ña nga ca waa léegi. Te léegi moom pour lan la?
Dégguma.
Te léegi xew ci réew mi ci gone yeeg ñenn ñi moom lu ko yokk daal?
Yéeme, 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 yéeme. Li ko yokk nag, allo.
Awa, ñu ngi lay dégg.
Aha kañ, ku baax ki, loolu ñi ko yokk, li ko yokk, mën naa wax ne bari na bariwul. Alimentation bu bon. Numéro un. Suñu bouillon yi.
Wallaay.
Suñu bouillon yi toj dëkk bi, kenn xamul lu mu doon.
Lor nañ góor ñépp.
Kooku mooy numéro un. Numéro deux. Waxu kër la ñuy wax, waxu néeg, néeg am na yoo xam ne il ne faut pas que mu nekk lu tabu. Nañ ko wax te dee. Masturbation ak fomu bari mi.
Dëgg la.
Masturbation ak fomu bari mi. Ndax foog nga wax. Am na loo xam ne danga koy jaar ci digg bi ndax nit ki xam li ngay wax lan la.
Dëgg la, dëgg la. Te man sama ndaje mi sax looloo fi xew.
Aha kay. Jarul na ba kenn. Ki la gën a mën a, ki la gën a ñeme masturbation, ki la gën a ñeme lu nekk mu def ci xel mi. Yemuñu ci seen kër yi. Bu ñuy yokk seen kër yi, ñu dem def ko ci farata ak sunna. Wante nekk fi lu leen neex ñu dugg ci, lu leen neex ñu làmb ko. Lu ñu gis seen xel nekk.
Kenn mënta nekk fépp de.
Wàññi seen doole rek lay def.
Waa léegi. Comme moom daanaka li may wax rek, su bëy su nag génnee foora jëm seeraas. Jaratul anday sa ndax dee rek ko tax a jóg.
Kese dee rek fees lekk.
Comme moom lii xew xew na ba noppi.
Te kenn mënatu ci dara.
Ah, déedéet, yow mën nga ci dara.
Waaw gaa, waaye dama xam ne comme ñoom xës nañ ba def ko kay ba pare rek, nañ leen utal solution moo ci def.
Man kay moo tax ma lay wër ci dëkk bi de. Gisoo suba gi damay xëy di la wër ba tëdd jot.
Solution nag am na, ma chérie. Sa wër fi mu ne, sa wër jeex na ak si nga.
Waa léegi.
Waaw.
Grain yooyu nga xam ne dafa am ruq boo xam ne danga ko fay tudd, ñun la bu ko tuddaat, boobu mooy ban?
Loolu lan la? Dégguma la.
Grain yooyu nga xam ne tey am na foo ko tudd, ñun la bu ko tuddaat, grain yooyu mooy lan?
Ah, moo ma jaaxal, grain de moringa de toj na dëkk bi, sama xarit.
Moom lu mu def?
Ah, sama xarit ba de, ba may wax ak yow yaa ngi koy dégg ci suuf, mu ngi naan ma bu ko indi ci kër gi.
Ah, moom kay bu duggee këram.
Yaa ngi koy dégg moom, pour moom lu may commandé la pour mu ñëw wala dara, mu ngi naan ma bu mu ñëw sama kër, bu ko fi indi, bu ko fi indi. Nee na ma grain yi manuma fekk nga koy indi ci kër gi.
Moom daal teel na.
Ma ne ko yow man waxuma ak yow, téléphone laay wax.
Ah, wax dëgg yàlla, moom daal teel a xataraay.
Man de nee naa leen téléphone laay wax, waxuma ak yéen, grain yi moomu leen ko. Mu ne ma xaw ma ci dara, bu mu jaar sama kër.
Waa léegi grain yi moom lu ko tax a jóg?
Xam nga ne grain de moringa dañ koy wax, gars yi dañ foogoon ne jabet ak tax a jóg ak suukar rek.
Waaw. Allo.
Oui.
Waa, ñu ngi lay dégg, yow rek la ñuy déglu fi mu toll nii.
Ah kañ, dafa am kër goo xam ne dama ko fa maye woon, waaye ba ma koy maye tàgguwuma yoon jeeg ba.
Waaw.
Tàgguwuma jeeg bi, ma may ko jëkkër ji.
Waaw.
Jëkkër ji ne ma lan la, ma ne ko lii dafa baax lool pour santé humain, ndax mën naa la wax ne plus de 600 maladies daf koy faj ci àdduna bi. Tubaab yi dañ ko xam léegi. Tubaab yi dañ ko xam léegi ba foyetuñ ko.
Dëgg la.
Maa ngi nii salon de l'agriculture laa jóge France, waaye la ma yóbbu woon ci moringa France, xaw ma nu mu toll taxawul. Ñu bari nag yaakaaroon ne jabet rek moo ko tax a jóg. Jabet rek ko tax a jóg ñu baree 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 bare. Waaye grain de moringa nekk na loo xam ni baax na ci télé ba nga xam ni kenn mënu la ko nettali.
Nu ñu koy jëlee?
Kenn mënu la nettali njariñam ci télé. Léegi nag fi mu nekk nii, grain de moringa bi, maa ngi digal bépp góor bu nekk ci faiblesse sexuelle, lépp ay mbiram yeex lool. Chaque jour, bu fekkee pour faiblesse sexuelle la, chaque jour da ngay xolli juróomi doom. Bu tàkkusaan jotee nga xolli sa juróomi doom, yeeyi ko naan. Naan sa ndox dem. Dina dem ba à un moment donné, dama lay wax ne waxuma la par benn la lay faj, mais traitement bu complet la lay defal. Au fur et à mesure nga koy naan, da ngay gis ne da ngay commencer di soppeeku, di soppeeku ba yëg sa bopp carrément, mu nekkaat ci normal yi. Kon nag nañ ko sant Yàlla, Yàlla mi ko def ci nature bi mu ñëw.
Wallaay.
Waaw.
Loolu kay amuñu fayam.
Kañ kañ.
Kon daal moom fi mu toll nii, bu ko gaa yi sàlloowee daal, lii ñuy jàmbat nii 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 dina fi jóge.
Dana jeex tak, dana jeex tak. Dana jeex tak.
Bu fekkee ne ci xob yi la?
Bu dee ci xob yi moom, xob yi en tisane nga koy def wala nga koy saupoudrer ci looy lekk. Ndax boo gisee ne lu ci ëpp faiblesse sexuelle aussi, diabète daf koy def.
Dëgg la.
Diabète daf koy def ci lu bari. Dama lay wax moringa grain bi nag, waxuma la ci diabète bi rek, parce que dama wax faiblesse en général.
Dëgg la.
Waaye bu fekkee ne nag diabète moo indi sa faiblesse sexuelle, kooku poudre bi nga di ko consommer à tout moment. Plus chaque matin boo mënee yëy deux grains. Chaque matin nga yëy deux grains bu fekkee da nga diabétique. Plus poudre bi nga di ko lekk, di ko def tisane.
Bu fekkee ne bu fekkee ne diabétique la, Dafay jël poudre bi di ko saupoudrer ci lu muy lekk wala mu koy def tisane.
Di ko def tisane. Wala nga koy saupoudrer ci li ngay lekk, sa ceeb, sa alimentation. Kër ma ne kër yi dina xumb, kër yi dina xumb lool buñ ko selloo.
Kon daal kii daal moom moringa daal ci boppam moom, kon daal mën na nekk baatu kër gi.
Kooku moom mooy arme fatale bi. Arme fatale boobu ngay dégg moo raw chloroquine ci corona.
Déedéet kay.
Maa la wax li. Maa la wax ni.
Ah, kon daal Kon daal ñun daal dañu ko am ba pare sàgganee ko ba ñeneen ñi di ko jariñoo.
Dañ ko am ba pare gisuñu ko, dañ ko sàggane malheureusement, wala dañ ko xamul. Waaye tubaab xam na ko de. Tubaab ba ko xam. Man de xam naa ci dara man, ndax man li quantité bi ma yóbbu woon Paris, xaw ma nu mu toll, en 3 jours laa ko naan. En 3 jours laa ko jaay.
Waa léegi.
Waaw.
Su fekkente ne jigéen ji nga xamante ne dafa nekk ci néegu sëyam te bëgg lu yokk néegu sëyam.
Nekk bànne yokk bànnee xam.
Waa, ndax xam nga am na ci jigéen ñoo xamante ne nañu ma baal nag, ndax li nga wax sànq rek ci nekk tabu, il faut que ñu génne ko ci waxtaan bi pour mu neex.
Nañ dindi tabu bi, nañ man de man bu ngeen bëggee ma bokk ci seeni mbir, tabu bi dañ koy dindi teg fee.
Pourtant man de yow xam nga li tax ngay xëcc nopp bi léeg-léeg. Xam nga fii nag gars yi dañ maa defub yaaram, mais xam nga ne yow ci suuf moom lu ne laay wax.
Man maa fa dee, xam nga man foire ma yàq.
Waaw.
Man foire ma yàq man moom. Te si digg bi rek laa xam.
Mi ngi noonu.
Xatti mu dagg.
Léegi dafa am xeetu jigéen yoo xamante ne du ñu yëg bànneex, duñ ci yëg dara dara dara. Waaw, man ne dafa am
Kañ ñàkk yëg-yëg boobu nag, kay nag ma wax la nag. Ndeysaan, gis nga kii bi ngay dégg nii, comment ça s'appelle encore, feuille de jekka.
Feuille de caka.
Feuille de jekka bii, da nga koy jël boole ko ak aldanke bi. Da nga koy jël boole ko ak aldanke bi, def ko infusion. Kooku moom boo koy def nekkul nag, fekk ñoom nag dañ mën a yeex ci seeni mbir, parce que bu tayee ñu def suba, ñu def gannaaw suba ñu bàyyi.
Dañoo gaaw a doylu.
Tisane lañ koy def, di ko naan à tout moment. Du benn fan nga koy def, du boo demee ba bëgg a dugg fële rek la ñuy def, bu ñu waree dugg laboratoire rek la ñuy bëgg di naan yenn yi. C'est pas ça. Il faut nga am au moins nga mën a am benn tasse tous les jours. Tant que yaa ngi koy def, doo am problème mu manque de sensation.
Te tey ci fin bi, waaw, ci fin bi nag ma ko fàttali, parce que ba ma am benn astuce boo xam ne su ma leen ko joxee bu subaa ñoom ñëpp nañ ñëwaat wax la dara nag laa bëgg nag lu leer naññ nag.
Te ci fin bi nga leen koy jox.
Kooku laay tëjee, waaw, bu ma paree nag ma ko fàttali ba ma ko naree fàtte.
Wuyu ma, man astuce boobu man xamoon naa ko wala xamaguma ko woon? Bu fekkee xamaguma ko woon, doo ko joxe tey.
Ah, xamagoo ko woon na, dama ko bëggoon tëjee rek, lu ndaw la, lu ñàkk fayda loo xam ne dama bëgg ñu def ko rek, après ñoom ñu ñëw. Bokkul ak yeneen yi. Ne t'inquiète pas, say bagage jeexagul ak man.
Yow doo joxe dara lu ñàkk fayda. Wuyu ma.
Waaw.
Léegi ñi nga xamante ne nii dañu jóge ci accouchement.
Waaw.
Tax ñu ragal
baax ci ñoom. Li ma la jox léegi.
Waaw.
Feuille de jekka bi, feuille de jekka bi ak aldanke bi. Kooku boo jógee ci accouchement, macha Allah, dee ko raxasoo di ko naan.
Da nga koy raxasoo ci naka?
Di ko naan, waaw. Dee ko wëree wanag di ko naan. Da ngay beesaat set wecc. Boo amee problème mu fibrome, boo amee problème mu myome, en 3 mois mu dindi ko te doo opéré. Man maa la wax lii man. Mu dindi ko ba mu set te doo opéré.
Léegi jigéen ñi nga xamante ne dañu dul kii, moo tax dañuy jël parfois ay lubrifiant ak yenn yi.
Lubrifiant moo tax nag sa dernier astuce bi di nga bàyyi ma jàllale ko.
Déedéet, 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 doo ko jàllale, doo ko jàllale, doo ko jàllale, mbaa lànk.
Jànk jànk, sarax leen ko rek. Ci lu ndaw la rek, benn alimentation rek la.
Waa jox waa Jox leen, jox leen.
ñuy lekk lu gaaw la. Sarax leen rek.
Jox leen, jox leen. Non, samay gars lañ ñii, dama leen a bëgg. Léegi.
Waaw.
Karité lan lay def ci jigéen?
Allo?
Waaw, ma ne karité lan lay def ci jigéen?
Karité da lay resserré, da lay tëjaat pour commencer. Bu fekkee ne ci mbirum sëy la ñuy wax. Karité bi nga jël ko boole ko ak nepp nepp bi di ko def ay ovule. Boo ko defee ovule di ko intérêt di ko comment ça s'appelle, insérer sa kanam. Macha Allah, boo koy def daf lay refermer, rebeesal sa kanam. Delloo la sa nga liñ naan delloo ma samay 15 ans.
Oui, ba li ma la waxoon ci ngoon ci nem nem de laa cay bañ.
Loolu nag ba sàgganee dina la ca fekk, ndax tëj ba dégg nga sax, xam nga ba may wax, ba ma lay wax ci ngoon, maa ngi naan la neb neb bi ka def ba foog ne moo ci nekk def karité moo yokk ay bagaasam.
Moo taxit Moo taxit dootu ko defati.
moo mettil ay mbiram.
Waa léegi.
Waa.
Ñi nga xamante ne nii dañuy dem ba ne waa man léegi dama am benn doom, dama am ñaari doom, commencé naa jur mbañum ruus. Dootuma waaj pour nekk ak sama borom kër, dootuma defati yenn yi. Commencé di am benn paresse boo xamante ni léegi daanaka sëy bi intéressé tu leen, ba ñu dem nag ba ñu takkal leen wujju nag, ñu daal di Ñu daal di bëgg a jógaat nag, ñooñu loo leen di wax?
ñu bëgg a jógaat. Dañu bàyyi seen loxo, ñooñu dañ bàyyi seen loxo. Waaye nag il n'est jamais trop tard pour bien faire. Comme rëcc na leen ba pare kay. Léegi nag buñ bëggee demaat tam nañ déparaat rek. Yàlla moom bari na sutura. Lu baax du jeex. Mbir bu baax moom du doy mukk.
Dëgg la.
Li ma leen di digal mooy nañ dellu fañ ne woon, comme xësoon nañ ba def erreur baisser les bras. Bu ñu bëggee jógaat nañ jógaat rek, tax ni lu baax moom lu baax la rek, lu baax moom day fay.
Kon daal man daal xam nga kon lan laa yaakaar. Dama jàpp ne kon daal jeeg daal jàpp na ko lool ci mu toppatoo yaramam bi ba mu jag daal. Mu jël ci ñoom moringa ñeeg ñoom yenn yeeg ñoom lii ñu am ci sunu réew mi. Ba pare rek daal bëccëg jot mu def tay baasu vaccin bu toog daal.
Bu baax
def mu sóoram gu pant daal. Ay bul ma
sagalam bu dëng bu dëng.
Ay bul ma mbéjati yu dëng daal. Waaw, léeg-léeg bu la neexee mën nga caa boole toq talon. Waaw kay, waaw, wuy ma.
Waaw, woo ma.
Jéeg day sol talon ci biir néeg bu guddi.
Aha kay, boo defee sa nuisette bu baax.
Waaw.
Sol sa dal talon cëpp bu gudd. Fekk sa yaram bi yëpp diw nga ko huile ba mu niin.
Yaram bi ci boppam ngay diw huile.
Da nga koy diw lubrifier ba mu niin yaram bi yëpp. Ah, utal sa benn huile de baobab.
Wan naa Wan naa leen ko sànq.
wala ut sa huile de coco. Wala karité bu xeeñul bii nga boole ko ak beurre de cacao bii, yëngal ko ba mu nooy. Sànni si sa limon tuuti. Kooku day defaraat sa yaram, da lay raffermir, parce que laboratoire bi sport a fa nekk. Bu la fekkee nga massé sa yaram ba pare, ànd ak moom ak sport bi, macha Allah, wala déet.
Parce que néeg bàyyi labo bi ah.
Waaw.
Kër gi moom néeg bàyyi laboratoire.
Mooy laboratoire ba de, su résultat yi kiiwee de, su résultat yi kiiwee échec de, moom boo xefee corona quarantaine rek.
Kay bu quarantaine bu mag métti. Quarantaine ba pare confinement say mbokk.
Oui ba.
Woo ma.
Laaj leen lam joxe woon. Waa kon léegi jeeg daal dafa war a sol talon bu waajee ba pare.
Waaw. Def ñaari dem ñëw nag, dem salle de bain, génnaat, dellu salle de bain, dellu ci buntu ba mel ni kuy tëjaat.
Waaw, man daal loolu daal neex na ma, jeeg bu nekk ci biir néegam daal mel ne xorondom bu aaye tuuru famille.
Ah kañ, ah kañ.
Léeg-léeg nga ne ana xorondom yu mag yi fu ñu toogee, xorondom yu ndaw yi.
Ndaw yi fu ñu toogee.
Et puis jéem a xam sa taggu jëkkër. Boo defee say talon ba pare, léeg-léeg nga jaag jaagi dem ñëw tagg.
Waaw.
Boo
Boobu daf ci am wàll de.
Boo tëlewut a fecc ne man sax, léeg-léeg nga def sa benn yaaba composé bu saf.
Ah kañ, man de lëmbal bu baax laay def man meer.
Lëmbal mel ba.
Yu baax.
Waa léegi.
Lëmbal yu baax laay def.
Waa léegi.
Waaw.
Biir néeg moom, jeeg ji dañoo war a wut fer yu sew wala fer yu dijj?
Kaay nag ma wax la. Jeeg war na am fer bu sew, jeeg war na am fer bu dijj, waaye jeeg war na am chaînette en or.
Ba man nag bëggoon naa dégg boobu nag, chaînette boobu fan yëpp
Waaw, parce que xam nga nit yi dañu xamul ne valeur dafa nekk tam dafay valeur. Déggoo ma ne la labo la. Xoolal, lu mu sew sew baax na. Ndaxte il faut valoriser sa personne. Parce que fer kese, bu teyee da ngay def fer bii, bu subaa nga def fer bu plat, gannaaw suba nga def chaînette tànk, chaînette ndigg.
Waaw, chaînette tànk ci biir néeg am na solo, am na solo bu muy génn néeg bi, mais ci biir néeg bi.
Parce que Serigne Touba, li ma lay wax nii, sama chaînette en or dama am ba fi muy génn. Te dama ko fonk nag.
Te day fay de.
Ah, dafa bokk ci mbir mi.
Waaw, ma ne te day fay, day fay.
Li muy fay moo raw li leneen di fay.
Day fay, day fay.
Li muy fay.
Léeg-léeg mu fay kayitu kër, léeg-léeg mu fay caabi oto, léeg-léeg mu fay.
Jànq lu ne lay fay, jànq lu ne lay fay, maa la wax lii.
Day fay.
Te ku ma ci weddi rek, demal nga xool basé, parce que yow da ngay jënd sa bijou en or bu cher, c'est pour nga takk ko génn dem sa yoon, dem ca xew wa, sa jëkkërañ ci kër gi. Léegi nag comme chaîne boobu wala caq boobu sañoo ko takk ci kër gi toog mel ni ku waye di. Ah, dangay ut boo xam ne nag boo ko takkee nag way.
Mu xam ne pour moom la.
Wala.
Dafa Aha kay.
Wala du loolu? Ah, man de noonu laay gisee man.
Waa bër kii, beurre cacao beeg yooyu. Lu ci jeeg mën a def?
Beurre de cacao bi moom laa la wax léegi. Beurre de cacao bi moom, ni ñu koy waxee, application externe la aay. Mooy nga jaxase ak sa karité, yëngal ko ba mu nooy nepp. Di ko diwoo, def si sa tuuti citron ak sa gel d'aloe vera. Boo si defee gel d'aloe vera ak citron, fépp fu mu fekk rew, romb ko, rombal ko fa, jële ko fa, effacé ko ni tableau bu ñuy effacé éponge. Ba pare adoucir sa peau, beesal sa yaram.
Surtout yaram ak loxo yu nooy, jigéen lu mu ko jëndee jar na ko.
Nga Nga nooy nepp, foo lamb mu bonde. Xanaa loolu neex na.
Booboon day fay.
Bu baax, bu baax. Léegi nag beurre de karité kese bi nag moom rek, moom nga def ko moom rek ay boulette, wala nga boole ko ak neb-neb bi. Boo ko boolee ak neb-neb bi, non seulement infection bu mu fa fekk raxas ko, dindi, sànni ko xaj.
Waaw, day dindi infection, day dindi tamit ay yenn gaañu gaañu yi.
Day dindi Day dindi blessure, day faj blessure yi. Ba pare nag day raffermir, day adoucir sa coconut bi.
Surtout boobu.
Waaw.
Surtout boobu day.
Maa waxati lii de, man waxkat bi.
Déedéet, man xam nga. Man dama lay wër ba tëdd jot daal, ma dem ut fu ma kii daal, fu ma bokktu noonu.
Foo placé wu.
Waaw. Léegi, yan yeneen conseil nga war a mën a jox jeeg ji, loo xamante ne lu am la fii ci suñu biir réew mi, ñu war a mën di ko jëfandikoo ci biir néeg yi ak di ci bëggal alaaj ji? Waa kay, xam nga li ma laaj barki démb laa lay laaj. Jeeg bu demee bay tëddi, ndax day defaral borom këram lu tàng wala lu sedd?
Bu tëdd jotee nag, lu tàng ngay defar, ma chérie. Tisane bu tàng ngay defar. Guddi door tëdd jot, kenn du def lu sedd. Lu sedd boo koy def, danga koy def ci heure reer ba mu reeree ba pare. Léegi nag bu dara desul mu tëdd, danga koy defaral un lait chaud wala benn tisane bu tàng, yóbbul ko ko. Mu naan ko yaramam
Tisane boobu ci ci ñu am Yi ñu am fii ci suñu réew mi, lan ak lan lañ ci war a mën a defaree tisane?
Laay lay la moringa bi ma la jox léegi, fruit de moringa bi, tisane mar kenn du moom.
Te moom comme surtout que da koo war di jël sax moom, même bu fekkee ne mën na boppam, ah, nga di ko ci defal tisane.
Moo ngi noonu. Waaye kaay ma joxaat la beneen, gis nga lem bii ak gingembre bii.
Lem ak gingembre.
Lem ak gingembre ak citron.
Waaw.
Nga boole leen tisane ko rek jox ko. Nelaw amul de.
Ah bon?
Ma de, kooku amul nelaw amul.
Nafi Diagne génnal, Nasra Fall génnal. Non, booy yàqu yi laay génnee nii quoi.
Ah kañ na gaa yi génn foog gaa yi génn kay fi mu ne nii.
Tisane.
Waaye Miel.
da ngay def kii citron. Gingembre.
Da ngay râper sa gingembre. Filtré ko, def ci sa miel ak sa citron. Au chaud nag. Def ko tisane bu chaud, jox ko mun naan. Sëdditam yépp taxaw.
Kon foofu daal Kon foofu nelaw du fa am.
si sëddit yépp yeewu. Allo?
Ma ne kon foofu daal nelaw moom du fa am moom.
Déedéet, foofu day xumb. Foofu moom liggéey rek fay ne.
Wax dëgg Yàlla.
Liggéey rek fay am, dóor waar.
Waaw, dóor waar, waaw.
Kay ñe moom rek fay ne.
Waa ci wàllum massage, sànq dama bi may ubbi dama doon waxtaan ak ñoom, ma ne leen.
Xam nga.
Ma man leen
Xam nga bàyyi nga beneen kii nag, wala kooku moom dañ koy bàyyi ba beneen suñu, parce que kii bi mu ngi mel ni bàyyi nañ ko fi de.
Ban la?
Lële suñu manioc bi, suñu manioc bi.
Eh déedéet, déedéet, manioc bi wuy ma.
Waaw.
Dafa am sama benn xoola te kat li ñuy wax naan gis nga mbir day ñëw.
Ah.
Mbir day ñëw mel ne dafa am lu mu indaale. Dafa am ko may waxtaanal sànq, mu commencé di jàmbatu, pareegut, ma ne ko may ma rek te bu guddee nga déglu manioc, ndax nekkee ñaam bi wuy ma mayal gaa yi ñaambi bi.
Ah kay, ñambi bi kan du moom, ñambi gën a gaaw ci faj, ndax fi mu ne nii xam nga ne ñambi mook saa waay ñoo dafa mel ni ñoom ñoo bokk, moom mooy kii wam, moom mooy.
Mooy seexam.
Agrumam. Xam nga dañ ne boo xoolee àdduna, fruit bu nekk ak légume bu nekk dafa am benn organe bu mu coordonné ci yaramu doomu aadama. Waaye ñambi boobu moo ànd ak waaja. Ndaa dégg nga man bu baax?
Man ah, yow rek laay déglu man, xam nga man dama lay man dama lay dégg daal.
Ñambi moomu ngay gis noonu. Mooy collègue waa jooju noonu ngay gis noonu, moom moo man ci moom dara. Ñambi bi da ngay jël sa ñambi, xolli ba mu set, raxas, râpé ko ba mu mokk. Râpé ko boole ak sa jinjeer, râpé ba mu mokk. Filtré, def ko comme jus. Loolu naan ko.
Ñaam ñaambi bi ngay def comme jus ak kii bi.
Góor naan ko. La ci def ko mu xool. Sàllaa bu la fekkee nga yow jigéen amoo doole, wala bu la fekkee ñemewoo bagage bi, bu la boo nga fexe fu ñaam bi am nga nëbb ko.
Waaw, oui, ba yow nag.
Boo gisatee ñaam bi ci kër gi, dawal denc ji ko wala sànni ji ko.
Oui, ba buñ fi reyee nit, billaay dinaa la jël si lu.
Dégg ma jàpp te mbaadu.
Buñ fi reyee nit, gendarmerie Ngor bi laa lay yónnee.
Dimbali ma rek, damaa jege gendarmerie nag.
Non, xam nga yow moom buñ lay wër ñoom duñ ci sonn, maa ngi yow yam bay ba ñuy def jàmm ci koñ bi.
Suñ may wër dañ may gaaw a jàpp, damay jege gendarmerie torop, mu ngi nii may jàkkaarloo di leen seen.
Waa léegi kon daal ñàmbi bi noonu la gaawee.
Ka gaaw te fakk na.
Moom daal da ngay râpé rek, daal di koy def jus rek, jox ko mu naan.
Ah kañ, da ngay râpé ba mu mokk rek, bës bës, jarul sax filtré, ba mu set, bës bës bës, génne débris yi ci nekk rek. Daal di ko naan.
Waaye mbaa xam nga ci dara?
Moom loolu.
Mbaa xam nga ne ñaam bi moom am na problème ci mim réew?
Ñaam bi kay fi mu ne xoolal, ba ma ko jëkkee bi ma jëkk année bi ma jëkkee dem am découverte bi ma ko génnee, dañ doon wër ñaam bi.
Yow kon xanaa mooy at ma ñaam bi manqué.
Ma ngoog.
At ma.
Xam nga gaay yi jamono jooju fu ñu mujj.
Waaw.
Am na poudre de manioc bu ñuy jaay ñun ci foire yi. Bu wow bi boobu la gaay yi mujj di ko wër, mooy dañuy def too noonu.
Moom lañ mujj di ko jël.
Moom la gaay yi di mujj di ko jël si.
Man kay kon maa ngi soog a xam kay, maa ngi soog a xam kay sama mbokk kii lan moo tax ñu bëgg manioc bi.
Ah, mu ngi noonu bon.
Xam nga Xam nga nag moo tax.
Ak am solo. Te nekk suñuy bët, boo jëndee 20, boo jëndee 20 sax defar, waaw, boo defee 20 sax naan.
Billaay, benn kilo ñaam bi xam nga ne nit ki mën na koo yor di ko def ay yooni yooni yoon.
Mu ngi noonu, mu ngi noonu.
Xam nga léegi li moo tax booy xool ñun presque ñi ñu bokkal sous région bi, ñu ci ëpp ñoo ñu gën a dëgër, ñoo ñu gën a wér.
Fuuf Fuuf ñàkk yi ñoom lañ, macha Allah, ñoom fowuñu foluñu, elles ne font que du naturel.
Li nekk ci seen suuf rek la ñuy lekk.
Ah kese, loolu rek la ñuy dundee.
Parce que boo xoolee taux, seen taux bi, boo xoolee futu bi, boo xoolee kii bi, lépp iñaam bi la.
Lépp moom la, lépp.
Waa Waa léegi.
Lépp moom la, macha Allah. Waaw.
Leneen loo mën a mayaat jeeg gi, ndax xam nga man jeeg gi damaa yéwén lool ci
Waaw, léegi nag, balaa may tàggoo nag, ma may jeeg gi nag benn boo xam ne.
Waaw.
Nañu am nag ngor gu toll ni nañu ñëwaat nag waxaat ak yow nag, nañ la oowaat xamal la ne boobu fay na.
Xam nga yow. Xam nga yow
Nee leen ku ci nekk, jeeg bu ci nekk, jeeg yi nekk ci kii bi nag, ñi nekk en ligne, bu ko kenn may keneen nag, ñeneen ñi bu ñu ko soxlaa nañuy dugg si.
Waaw.
Ñi nga xam ne dañu seetaan vidéo bi, nee leen nañu am fayda yi bañ ko may ñi seetaanul woon, ñoom nañ jël seen astuce def ko, keneen ku ko soxla na nga duggaat, bés bu ma duggaatee dinaa ko joxe waat.
Te xam nga dafa am lu ma leen di wax.
Waaw.
Fan yëpp maa ngi naan leen dafa am lu ñu leen di préparer du lourd.
Mu ngi noonu.
Donc ñoom dama leen di waxaat ne leen dem leen ngeen abonné ji ci chaîne YouTube bi, yéen ñi abonné gul. Gis ngeen ki ngeen di dégg nii, duma leen wax tey mooy kan. Damay xëy jour rek ni leen tàyyi vidéo ngeen gis ko, découvrir moom mooy kan. Su boobaa di ngeen xam ne kilifa la ci réew mi, waaye lii mooy li ko Yàlla xiir di ko métier mu di ko def, mais yéwén ci lool lool lool, di sama yaay bopp man.
Yéwén ci lool nag.
Donc nag kon lii nii mu li leen jox nii, fagandiku farlu leen ci def ko, waaye xoolal maximum de j'aime, na kër yi daw, na partage yi daw, parce que lii da ngeen ko war a yéwéne seen moroomu jeeg ji, ndax kër yaa Kër yaa ngi toj te kër yi li koy toj
Très bien. Te maa ngi lay wax, xoolal li ma la jox nii tey. C'est un millième de ce que je vais donner, un millième.
Non, yow doo fi joxe leneen.
Mille boo séparé, boo ko départagé 1000 fois, benn bi laa la jox.
Waaw, mais yow xam nga après li ñu war a def maak yow du war koo yóbbu fële, xam nga loolu dafa rëy.
Ah kañ, ah kañ.
Léegi looy wax gars yi?
Parce que bagage bi dafa bari, bagage bi dafa bari, ndax leneen li nga xam ne sax dañ koy def pour diggante góor ak jigéen. Yeneen yi ñu war a def dafa bari.
Neexal bi, njàppantaan bi.
Looloo ma ne na déggoo ma xanaa. Kon yow xam nga fi may waxee.
Non, njàppantaan bi mënta ñàkk.
Njàppantaan. Collé serré.
Collé
Collé serré bi ñuy wax. Collé serré bi ñuy wax. Ak leneen ak leneen. Nga am sa soxla, góor fajal la ko léegi léegi.
Wallaay.
Par force.
Te xam nga kër yaa ngi toj ci dama ko ne may ma 100 francs ma bañ, dama ko ne sama ordonnance bi moo lànk. Yooyu yëpp xool leen docteur bi koy faje ngi nii, tabarkalla. Jàppantaan, xam nga jàppantaan dafa garaaw, gars yi dañuy nekk fii di def ay noobi rakkaaju, di lor waa ji, di lor seen bopp.
Wallaay wallaay.
Waaw, kii day ñëw jox
Te yu ñàkk fayda yoo xam ni xoolal lépp naturel. Lépp naturel, lépp naturel. Am na loo xam ne boo bëggee xaalis léegi, boo bëggee weer bi neex fructueux, xaalis di dugg di dugg di dugg di dugg, am na loo war a def en début de mois, chaque mois.
Aha.
Yaa ngi may dégg?
Ah, ma déedéet, man damaa ubbi samay nopp de fi mu ne kay maa ngi ñëpp a yem bala ngay pare fii.
Kon nag yooyu yëpp ci kanam lañ ci jëm moom kay, na gaa yi dugg rek.
Bala ngay pare fii Kenn di ma ko laaj, wuy leen ma, bu leen ma laaj dara, xaw ma ko.
na gaa yi ñëw rek. Jeex na.
Waaw.
Waa léegi nag ma jox la nag sama dernière astuce bi ma la doon wax léegi léegi pour jeeg ji. Nañ am fayda, nañ ko jox benn jeeg nag.
Waa léegi Waa léegi wuy ma.
Waaw.
Léegi nag xam nga man ñi dama leen a bëgg, léegi il faut que ñu programmer lu yàgg dara benn jour.
Ah kañ, ah kañ.
Benn jour boo xamante ne il faut que ñu may leen noob bu naturel, mais loolu dañ koy jëlal rendez-vous parce que dama bëgg ñoom ñëpp ñu buñ defee bii nii. Ñu dellu si jox ma kii ba pare ma delloo si la yooyu.
Allo.
Ma ne dama bëgg buñ defee bu tay bii.
Waaw.
Ba mu fay ba pare ñu ñëw wax ma, bu ko defee ma ñëw indil la résultat yi.
Très bien, moo tax ma bëgg la jox bii tey jii nii, bàyyi ma jox la ko.
Waa ñu soog soogay nag
Nee leen ana jeeg ji.
Jeeg ji génn
Maa ngi leen di wax jeeg bu nekk na nga dem sa boutique wala sa supermarché bu la gën a jege, nga jënde potu yoppale nature bii, pot bu ndaw bii di jar 50, yoppale nature.
Waaw.
Nga tibb sa ñaari kuddu lem, kuddu café lem, ah safurlaa, kuddu supp lem, def ci, def sa benn pincée de sel, def ci, yëngal ba mu yëngu une heure de temps avant ngay dugg laboratoire, naan ko. Nga après résultat tu amènes, surtout ñi nga xam ne dañu am problème mu sensation, dañu am problème mu yëg-yëg.
Benn yaaw, benn yaawur Naturel.
Dañ koy naan. Benn yaourt, benn yoppale.
Benn yople nature.
Nature, ñaari kuddu ceeb lem.
Ñaari kuddu yi ñuy añee lem.
Waaw, ak cofu pincée wu sel.
Pincée wu sel.
Yëngal ko ba mu 30 minutes avant les rapports sexuels.
Léegi nag ku ko ci def.
Nañ am nag jom ak fayday nag ñëw wax résultat. Kooku moom nag il faut ñu wax résultat nag. Il faut nañ indi résultat.
Gis nga nag Waaye nag xam nga lu ma la ci yëgal. Léegi gis nga ak confinement bi, man ku ma fi nar a tuddee doom dinaa ko na la ko tuddee.
Kaay nag maa ngi lay wax, mère yëpp dinañ ëmb ci confinement bi, maa la wax lii.
Voilà, fan yëpp maa ngi koy wax fii, kenn wuyu ma.
Ñëpp maa la wax lii man. Li ci nar a xew lépp ba pare ñu topp, ñu bëgg ñu topp suñu vidéo yi teg ci.
Non, ak bii nga Non, Mais ak bii nga leen jox nii, ak bii nga leen jox nii moom.
nañu bañ a bàyyi rek dolli ci. Non, bi ma leen jox nii, dimbali ma yow ci sa bopp. Xoolal ci sa gars yi koo miin ne après nga laaj ko, bu dee dañ la rus a wax nga laaj leen.
Non, gars yi dañ may jox, dinañ ma jox kii, am na ay saay-saay yu nekk ci biir.
Jeex na. Nee leen nañ def moom.
Am na ay saay-saay yu nekk ci biir, il faut que ñu wax ma.
Jeex na, loolu dina ma neex.
Pardon. Waa léegi.
Waaw.
Bëgguma la gën a téye parce que xam nga boo yëkkatee sa kilifa, doo ko téye temps bu yàgg.
Ok. Dëgg la, dëgg la.
Te may nga dëgg yàllaam yoo xamante ne man xam naa ne sax yow jeeg ji am jàmm dalaa ñor.
Wallaay wallaay.
Waaye may nga leen loo xamante ne lu xaalis bu dul jeex dañ la ko ciy fay pour nga di ko def.
Aha kañ, aha kañ, aha kañ.
Tax nag dama la doon laaj ba xam loo bëggoon ma laaj la ko tey te laajaguma la ko tey laa wax, waaye li ci kanam xam leen ne léegi damaa nekk ci loxo ndax dañ may coacher su ma mokkalee ñëw kii leen. Léegi lan nga bëggoon ñu waxtaanee ko tey lu ñu laalul?
Waaw, mais fi mu ne nii tey moom comme am nañ sujet bu baax, c'est-à-dire suñu sujet ça a été bien préparé. Et j'espère bien que am na njëriñ yu mu ñëwee. Li ma leen jot a jox, li ma leen jot a wax am na njëriñ vraiment. Léegi bu doon sama sago ñu bàyyi fi mu ne nii lii jàll, ñu bañ a dugalaat beneen lu lay neex wala luy neex keneen. Ñoom ñoo may jéggal rek bi ñu bañ ma laaj dara. Prochaine fois ñoom ñu laaj la li ñu bëgg, ñu demaat ci loolu.
D'accord, amul benn problème.
Waaw.
Léegi daal man xamal ne man xam nga sama mbégte ci yow moom dafa mus di yaatu.
Kañ maa la gën a bëgg, ma chère.
Mais dafa am lu ma leen di wax fan yépp loo xam ne tuddoo ko. Tulluku na.
Waaw, tuluku na dafa am solo tam, tuluku na, tuluku na da nga bëgg ñu dem ci tuuti.
May leen tuuti ci tulluku na parce que fan yépp maa ngi leen koy digg ak a diggaat.
Ah kañ, tuluku na de non seulement dafa baax ci peau, pour la peau, dafay embellir sa peau, day dindi lépp lu ci nekk l'impureté. Waaye dama lay wax ne tuluku na même booy xeesal, même booy xeesal dekk def ci sa biir xeesal, dina dindi cat, dina dindi làmmiñ, dina lutter contre le mauvais œil, c'est-à-dire nit ku bon xam dara du man ci yow dara. Xale bu am teeñ, boo ko defee ci bopp bi, teeñ bi day faj teeñ yi. Tulukuna boo amee problème mu biir yu metti ñoom seen, nga jël kuddu café naan tulukuna bi, sa biir sedd. Soo amee bopp buy metti nga di commencé sa tempe yi, sa bopp tàggoog yow. Tulukuna daal garabu maam la. Boo door di wasi nit, baax na nga naan ko, day tax sa biir bi set. Kon tulukuna bari na ay njëriñ.
Bébé Bébé yi itam dañ leen ciy laal.
Ma woon loolu rek laa la ci may nag. Bébé yi tamit di leen ci maase effectivement, parce que mooy li ma la wax, dafa baax pour la peau, ba pare dafa baax ci ñooñu nga xam ne dañu topp ci nit ñi rek.
Man de gis naa Gis Gis naa bébé boo xam ne buñ ko maasee ak tulluku na, buñ ko maasee ak tulluku na, buñ koy bàyyi muy tourné nelaw te amuti nelaw, bébé boo xamante ne.
Kenn xamul lu ñu doon. dañuy xam loo xamul. Mais xale bu amul ci nelaw, boo ko gisee fu ne am na leneen lu ca rax. Ndax xale day nelaw ndax day sonn, ndax te tamte tamte bu ko yéegee teg keneen yéeg. Mais bu nelawul nga xam ne am na lu koy tiital wala am na lu ne ci moom. Moo tax nag boo commencé ak tuluku na nag dégg jàmm.
Boo koy maasee ak tulluku na muy départ.
Wala.
Moom koy booy pare muy nelaw.
Waaw, mu ngi noonu, muy nelaw parce que li nga ko defal tax na li yu bon yooyu ko toppoon dem daw gaaw la dañuy daw. Duñ ko jege.
Même booy nuyu ko, xam nga yooyu noonu, man xam nga léegi damay topp ci say tànk di kii noonu.
Soo ko diwoo booy nuyoo ñooñu noonu.
Waaw.
Duñ lay mere.
Duñ la sax fay.
Dañu lay mere.
Man daal sama mbégte daal fi mu toll nii. Ah, rombati na yaatu de, te xam naa ne ñii itam ni ma leen gisee ñuy tëb nii.
Gis nga leen ni ñuy dóore bagage.
Non, ñu ngi door, ñu ngi door, ñu ngi door. Léegi nag xam nga loo ma nar a indil?
Waaw.
Problème mu ñàkk a nelawati.
Mbaa duñ la may jaay ma fayal sa téléphone. Fayal sa nelaw.
Non, dama koy fay parce que man fi mu ne nii damaa bëgg ñoom ñu dem kum ci fekkoon yaawur nekk ci sa frigo nag, yërëm naa yaawur ba même bu dee bu bébé di ko naan.
Waaw, fi mu ne Yaawur manqué na.
Te
Fi mu ne nii xan yi yaawur manqué na, maa la wax lii. Mu sonn.
Bu dul woon ak couvre-feu bi nag, léegi nga gis ko fëkk caabi oto, mais du ngeen génn mbalee. Am naa Am naa yaawur fii ci frigo bi, mais du ma may kenn.
Di wëri ay yaawur. Tey de kenn du wëri yaawur. Yeewoo nag ngeen seet seen yaawuru doom yi.
Ñoom ñëpp seen yaawur doom yi dañuy naan.
Man tey kay gis naa sax ñoo xam ne duñu jël kii bi, nature bi, daf leen di jaral ñu jël bu sucré bi.
Xoola, bu ñu am bëgg nañ.
Tey kay, tey moom gis naa ñoo xam ne bu ñu am dinañ jël.
Mais daal sama mbégte daal foorati na lool ci yow.
Macha Allah, macha Allah.
Xam nga yow Xeetu baax baax yi moom tabarkàlla.
yàlla na Yàlla bëgg. Yàlla na Yàlla bëgg.
Léegi nag di wax gars yi que ne daal ñi ngi ak yow ci programme yu am solo yoo xamante ne dinañ leen ko indil après.
Ah kay, ñi ci kanam moo dàq de ko ma ne la 1 million bi sax génnagul.
Waaw, léegi xam nga nag nu may def. Léegi dama lay bàyyi nga tàggatoo rek, ma bàyyi la nga delluwaat ca ruq bi, ndax xam naa ruq bi am na yu baax, xeetu baax
incha Allah, gërëm naa ñëpp, sant naa ñëpp, macha Allah. Yéen ñi di suivre suñu direct bi, duma def lu gërëm leen, sant leen, kontaan naa ci yéen. Di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan. Di leen wax nag ngeen di suivre direct Mamy Diop yi, te xam ni li ci nekk lépp. Ah, li ci nekk yëpp, liñ naan li duuf ci cin li, si li duuf ci nag bi xajul ci cin li. Li ci nekk bari na daal, te li ci kanam moo dàq li ñëw, li ñëwagul a dàq li di jàll nii.
Wallaay ndeysaan.
Ndax dañuy door rek, ñu door rek, commencement bi rek la.
Loolu dëgg la.
Wallaay wallaay.
Te am yéene ndeysaan, lu nekk ñu indil leen ko, dañu am ci ñoom yéene tellement que.
Aha kañ, aha kañ.
Looloo waral waajtaay bu
jigéen ñi, man de, man jigéen rek laay xeexal man moom. Ku ma xam-xam ni je suis féministe. Man jigéen ñi rek laay xeexal, lu neex jigéen rek man neex na. Je suis pour, je lutte pour les femmes. Et puis macha Allah, ñoom ñoo ma tax taxaw, ñoo ma tax a jóg, ñoo ma tax di jaay, ñoo ma tax lu may def lu ne pour ñoom la.
Wallaay xam Xam naa loolu.
Kon nag vive les dames.
Te kat bu jigéen ñi baax leen, lépp ci góor ñi lay neexaat rek nag.
Kese ñoo ci neex de, ñoo ci neex de.
Waaw, wuy ma, naa la bàyyi nga duggaat ci ruq bi.
Incha Allah, incha Allah, Diop Diop ñu def noonu.
Suba mooy dàq, waaye maa ngi lay jël léegi ci suuf, incha Allah.
Incha Allah, ma chérie, jaajëf. Nekk ci jàmm.
Delluwaat di amaat mbégte bu baax a baax a baax, comme ni ngeen ko déggee.
Yal na Yàlla bég, yal na Yàlla bég, yal na Yàlla bég.
Wallaay, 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 kontaan nañ.
Déggal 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 déggal, Sophie Diouf nee na ma bu fi gëj, bu fi di gëj.
Déedéet, bu fi di gëj de, bu fi di gëj de. Yow waroo fi di gëj.
Kañ nee na ma bu fi di gëj de.
Déedéet, yow doo fi gëj, doo fi gëj. Ne leen yaay, ne leen yaay borom kër gi.
Kii, nu mu tudd, seen Commentaire yi, macha Allah, macha Allah.
Commentaire. Ne leen yow yaay borom kër gi, yow doo fi mën a gëj.
Ah kañ, yéen daal ñàkk leen fréquenté wóorul.
Wallaay.
Maguette Diop, Maguette Diop Masalang. Merci mille fois pour astuce yi, Sophie Diouf.
Ñun ñett am nañ mbégte. Wallaay.
Kii nee na foofa toj.
Non, wuyu ma.
Ànd ña xam nga man gisu xool ma woon fii commentaire yi.
Eh, commentaire yu nekk ngay dégg, man su ma paree nii nii.
Kañ.
Su ma paree nii damay dem toog jàkkaarloog commentaire yi di xàqataay, damay ree ba sonn.
Kañ Nasara, moytuwul sa bopp, doo boo fi ëmbee di nga ko.
Si Nasara moom, Nasara moom bu ëmbee day metti, ndax Espagne la ñuy ngéntee jee.
Ya, kii nee na que si ay kooba génn ya, ni ngay kooba yi ya yee, ku góor a wax lii de, mami.
Ku góor a ñu wax lii.
Moo ñu xas de.
Ak niñ ko fi may lépp.
Mami, xas nañ ñu muy sama ndey. Nee na ay kooba ñoo génn, wuyaayu ñoo tey.
Wuyu ma, nee ko baal nañ ko. Takat Takat xam nga lu ma ci naqari?
Nee leen ñoo tey sax, ñoo tey. Ah.
Moom kooba yi faj nañ jàngoroom, ndax fi mu ne nii day jubali dem wuti ñaam bi ci guddi gi.
Jërëjëf, wóor na ma ni moom moo gënoon sig ñëpp.
Li ma wóor mooy ñaam bi ju fanaan seen kër tey dina ko lekk, xam nga frigo yëpp am ndugg.
Li ma ci naqari, dina seet sax yu ñor yi di ko lekk ci ma gis nii. Waaw, bu yeboo nekk ñoo tey. Waaw, ok, sama gars yi, nekk leen ci jàmm.
Waa kay, kontaan nañu, kontaan nañu.
Waa kañ mami, jàmm ak xéewal.
Ok, kon ba ci kanam, incha Allah.
Waa kañ, à tout à l'heure.
Merci, merci. Waa, comme ni ngeen ko gisee, gis ngeen ko noonu, jàpp naa ne seen xol sedd na. Ah, man daal jàpp naa am ngeen mbégte. Waaw, man moom wax dëgg Yàlla, man am naa mbégte, ndax xam ngeen man su ma leen indilee lu leen bégal yéen, man damay am mbégte. Te wax fa dëgg Yàlla am lii nii ñi ngi leen koy doxal jamono ji jëpp jëpp jëpp. Di leen wax ne nag li ñu leen ci indil rek, comme ni leen ko sama yaay xol waxee, lu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw lañ cof indil leen, lu tuuti lañ cof indil leen. Mais li ñu leen ci dencal, wax dëgg Yàlla am, parce que loolu dañ leen ko bëgg di leen ko wan ci wanin boo xamante ne dañuy toog jàkkaarloo ak yéen, di leen ko tegal benn par benn, ngeen koy xool, di ko gis, di xam. Bu ko defee ñu tegal leen prix yeeg lépp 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 lépp, ndax li mu wax rek, jigéen daf ko ñor. Ñun ñi jigéen, wax dëgg Yàlla am, ci yéen la ñuy xëy di daw, ci yéen la ñuy xëy di gont. Bu ñu sañoon jàmm rek, jàmm rek. Ana mat leen Joor Jóob, sama rakk ji, ci lu mu nekk, mat leen foo féete.
Ah, tey jii di xanaa seenaguma la mat leen. Xam nga yow moom xeetu baax baax yi yow itam dangaa war di ñëw di ko teewee. Xam naa ne sax yaa nga ca biir, ndax yow yi kenn du la ko nettali. Kon mi ngi noonu, gis ngeen ne gars yi tey jàpp naa ne waxtaan bi amatina solo, amatina solo. Liñ ci jublu lépp mooy rek bégal leen, liñ ci jublu lépp mooy indi leen loo xamante ne wax dëgg Yàlla am dañu nekk ci am mbas, dañu nekk ci confinement, dañu nekk ci toogaay, dañu nekk ci leneen. Mais sëy du jël congé, sëy du retraité. Te daf ci am ñoo xamante ne amuñu woon chance su gis ki ñuy sëyal sax ci biir kër ba mu waxante ak ñoom, amuñu woon chance su sax nekk ak waa ji ci jàmm. Léegi nag, ah, Ali oblige, confinement oblige, toog par force. Ci bi ñuy toog nag ci ngay góorgóorloo nag yow jeeg bi. Kon Mami Diop mi nga xam ne mënul kenn ku ci nekk ci yéen, yéen ñi ma sopp la Ndeye Mari Ndiaye Gaw la woyoon rek. Su ma ko sañ, su ma ko mënoon, ku ci nekk ci yéen dinaa daagu ba sa kër, man la jàpp loxo. Boo xewlee ma ñëw teew, boo ma woo ma wuyu la, boo ni nga ma bëgg la, ni nga ma bëggee yëg la, ni nga ma yëgee. Mais comme daanu dajewul suuf, may rek jël ci tuuti li ma xam, waaye dem wuti sama ay kilifa ak samay yaay ak samay xariti bopp yoo xamante ne xam nañ li ngeen bëgg, ñu ñëw di leen ko indil. Bu ko defee ngeen mën cee jariñu. Loolu rek a ñu tax di sonn, loolu rek a ñu tax di daw. Te xam naa ne bëgg buñ ko leen ko joxee, ngeen daal di mën a xëy daw ndànk dem wut astuce boobu ñëw, wala ngeen ne ah mami sa yaay jooju fan la nekk, ma wax leen fi mu nekk, ngeen daal di wut astuce boobu. Bu ko defee daal di ñëw daal di koy defar, kër gi ne bay, kër gi daal di neex, ndax jàmm ci la lépp xaj. Bu ko defee ñu gën cee góorgóorlu. Nit ki mooy may boppam jàmm. Feexoo seexoo Yàlla tegu ko kenn. Mënoo génn ci mbedd mi te amoo jàmm ci biir kër gi. Loolu daray àdduna jaru ko. Te yépp a ngi fii ci dëkk bi, dara mettiwul, dara jafewul. Te nit ki lu mu gëstu am ceeb xam-xam. Yàlla def na nag comme ñëpp mënuñu àndandoo xam, faaw ñi li sam maam doon wax, wax moom boo dee wax di wax li nga xam, boo noppee dégg loo xamagul woon. Ñun de am nañ xol bi ci fuñ ko yaakaar dem wutali leen ko, ñëw tegal leen ko ci sunu live bu ndaw bi pour ñëpp mën cee jariñu. Loolu rek lañ ci jublu woon. Partager leen vidéo yi, partager leen ko, ndax lu am solo dañu koy partager, ku nekk jot ci. J'aime yi moom ak cœur yi moom gis naa ne, mais lu ngeen ko yokk doyul, parce que ñun lii rek lañ ci am, lii rek, amuñu ci leneen, lii rek. Te xam nga lii duñ ko lekk, duñ ko naan. Léeg-léeg da ngay gis sax nga def benn vidéo bu am solo, ñu dugal ko fenn, nga gis benn commentaire boo xamante ne benn un rek lañ la ci defal, te wallaay ka koy seetaan ma nga cey jariñu, wala ka koy seetaan bu paree dina ko jariñoo. Benn taxaw ba nga cay taxaw bës ca dara wala nga wax ca dara, du jël sa temps, du la ko yàqal. Te loolu mooy monnaie wu pièce bi nga rendre ki ko def, ndax ki ko def xam-xam boobu mu joxe du lu gratuit ci moom, parce que bu tëddoon di nelaw du ko xam. Dafa dem gëstu ko, dafa dem wuti ko, dafa jël tempsam, dafa jël leneen pour bégal la ci. Ki la nekkal ci naaj bi nag war nga ko mën a nekkal ci kër gi, ndax benn commentaire wala benn j'aime wala benn cœur dundalul kenn. Wengare bu mel ni man mee ci raw, ndax suur naa démb. Mais dafay neex nga di ko gis, nga xam ne ah ñii kat man li ma leen di jox ñi ngi koy jariñoo, mais en retour ñi ngi may sawan loo ko ne man mii tamit li ma leen di jox ñoom neex na leen. Mais da ngay gis sax benn groupe bu nangami personne nga dugal fa benn vidéo mu def fa 3 fan, daanaka dañ koy romb rek, xool jariñoo la ca nekk ci biir rek, romb jàll. Yooyu baaxul, dafay décourager nit. Di santaat ñëpp, di gërëmaat ñëpp, di wax ne génneel nañ leen buul yi, génneel nañ leen massage yi, sel de bain yi. Gis ngeen sama yaay ñëw na wax na leen yeneen yeeg yeneen yi. Aca dem leen abonné ci chaîne YouTube bi, Linguère Diop TV. Ngeen eggee rek di ngeen gis sama photo ba ne fa daj, ngeen daal di abonné. Yëpp après replay bi di ngeen ko fa am. Li ma leen di wax rek, ku toog abonné woo ba yii commencé di fa daw, ah di nga am lu la naqari, ndax su boobaa dina am yu ñu dafa jot a nettali, donte boo demee fekk ko fa. Waaye nag bokk ci mbir ci ba ñuy tàmbali dafa neex. Te bu ngeen gisee boobu ba léegi sax defaguñ fa yenn yépp, mooy dañoo nekk ci yii nii di ko tourner, di ko lijjanti, di ko wëlbati, ndax dañoo bëgg bu dikkee nekk lu leen neex, mais nekk lu am njariñ, lu jariñ ñëpp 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 ñëpp. Numéro WhatsApp bi pour ku bëgg ci xeetu baax baax yi ñu doon wax, bëgg cee commandé, 77 899 68 49. Ngeen woote ci numéro WhatsApp bi. WhatsApp sax xam ngeen woote bi léeg-léeg day xaw di jafe pour ñu wuy ñëpp, mais boo bàyyi sa audio wala nga bàyyi sa message, dinañ la tontu, dinañ wax ak yow. Delluwaat di leen santaat, di leen gërëmaat, di leen wax ne ñoo ngi Instagram, Mami Linguère Diop l'officiel.
Page bi nii mooy Mamy Linguère Diop bi tamit, page officielle bi. Continuer leen abonné, di aimer page bi tamit. Yooyu yëpp du pour dara, mais dafay neex rek nga ñëw ubbi fekk say abonné di yokku, ngay xool di gis say j'aime di yokku. Loolu rek a ci neex. Mi ngi noonu, ndax xam ngeen ne beneen Facebook bi 5000 personnes yi dafa gën a dafay gaaw di bari, moo tax ñu di leen ko indil fii. Am na beneen boo xamante ne tamit moom mooy groupe bi, mooy ëttu sëy Linguère Diop, les Linguère. Boobu itam mën ngeen fa dem abonné, mais foofu nag jigéen rek lañ fay jël. Looloo tax jigéen ñi rek lañ fay jël. Donc ñëw leen ci page bi, ngeen abonné, ngeen aimé ko, ndax fii ñëpp la ñuy jël. Bu boobaa bu ñu démarré, ngeen mën di seetaan, di mën di xool. Kenn, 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 kenn gënu leen. Li ma leen tàmm ma wax fii laa leen def. Koo xamul noo koy def ni mu la defa tax, te dama yëg ne dangeen maa bëgg, mais xam leen ni man maa leen raw. Kon dañuy ñëw tàggu leen, bàyyi leen ba suba ak jàmm. Ma xool, baal leen ma de, dëkk bi dañ fiy tere ku sëkkat, mais man nag damay sëkkat man, wax dëgg yaa am. Ah, ma envoyé lien bi. Da ngay dem YouTube, nga tàppee Linguère Diop, xaw ma Linguère TV. Soo ko defee di nga gis sama photo ba ma def nii profil boobu la. Nga dugg daal di abonné. Khady Ba mu ne: "Mami, love you." Maa la raw, maa la raw, maa la raw bu baax a baax a baax. Abdourahmane, nuyu nañ la. Adama Diallo, ah, Aïda nag, Aïda kii Fall, Sali Sène, Fatou Aliou, yéen ñëpp, Ajaratu Ndey Aji Kuyaate, wax dëgg Yàlla am kenn du yéen, kenn du yéen, kenn du yéen. Bisu soosé, waa bisu noonu la. Da ngay dugg, da ngay dem YouTube. Boo demee YouTube nga tàppe Linguère TV, boo ko defee dinañ la génneel sama photo profil la nii ma def benn jaaro kii. Nga dugg daal di abonné, di nga fa gis vidéo yi ñu passé woon fan yëpp, di nga ko fa gis. Bu ko defee ngeen daal di mën a bokk ci xew bi. Sant naa leen, gërëm naa leen. Adama Diallo, kenn du yow, yow itam. Fodé Cissé, nuyu nañ la lu bare bare bari. Su ma sañoon damay nuyu ñëpp, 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 damay nuyu ñëpp. Koddu Abbas Gueye, kooku day sama xarit bu yàgg yàgg yàgg. Koddu, yàlla na sa jàmm yàgg, ndax temps yi maa ngi gis ne yow itam yaa ngi seetaan live yi, maa ngi koy gis bu baax a baax. Madeleine Dior Diop, sama rakk ji nga xamante ne moo ma ceereel fële ca wàllu sëy ba moo fa nekk. Di ziyaarat ñëpp, ñëpp, ñëpp. Na fi Jaañ, sama sangu buur, Nasra Fall fële ca Espagne. Yéen ñëpp, yéen ñëpp, kontaan naa ci ñëpp. Su ma sañoon damay tudd tur yëpp, mais comprendre ngeen, damay cof nii tey, suba ma cof fee. Suba mooy dàq, suba la àjjuma. Suba il faut sax ma defal leen daanaan, defal leen grand boubou bu baax, mu sor gu kawe, ñëw toog jàkkaarloog yéen. Continuer leen commentaire yi, comme ça ma gën a xam kan ngeen bëgg ñu invité ko. Gisoon naa ngeen proposé Fatou Guewel. Ah kay, nañ ko jëli, mais comme dañu ubbi woon fii nii, dañ ko doon tëj, moo tax. Mais Fatou Guewel moom, Yàlla def na sunu soppe la, sunu xarit la, sunu mbokk taalibe la. Moom la nu bokk, dafa bari fu ma fekk yëkkati ma, sagal ma, woy ma, kenn du moom. Di nuyu waa ACF ñu nattu xew, di nuyu samay yëf groupe yooyu yëpp, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu nag askan bi ma bokk, muy yaaba xari maam bi ma yaayoo ak Asan Maram Pende yi ma baayoo. Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, ndax damaa gis ne ñoom ñëpp temps yi ñoom itam ñi ngi ñëw di seetaan, te loolu kenn amul fayam. Xoolal, bu ma leen toppee du ma dem tëddi. Bàyyi leen ñu laal li jataay bi. Bu ko defee ku nekk daw dem ci sa frigo, xool ndax yaawurtu am na fa, xool ndax leneen. Góor ñi daw leen xool bu ñàmbe ji amee itam. Ah, ku ko mën a gut a def kii nii, nga daal di cay dagg rek lekk ba suba ak jàmm, nga daal di tàmbali ci xew-xew yi ak ci yëf yi. Fii amaani laa, kenn gënu leen. Ba suba ak jàmm.